Minorité dañu ko bañ ba mu yóbbu seen xel.
Te lan la da nga gisul benn explication ci ñenn ci opposition beeg ni ñuy xaw a minimiser, oui, ni ñuy xaw a minimiser. Pour yow.
Sama gis-gis.
Waaw.
Ñett a ko bañ. Ñi premier ñi ñu njëkk ñi mooy ñoo xam ne dañoo demoon ba defe ne am na lu ñu tekki sur le plan politique. Am na koo xam ne kii du ma tudd turam. Keroog ba campagne électorale bi jeexee, présidentielle, vendredi. Benn site invité ko, mu ne: man de xawma kenn, waaye deuxième tour moom naa ca dem. Xanaa keneen man de amu journaliste ne ko, mu ne foo ko teg, mu ne sama expérience, sama nangam, sama nangam, sama nangam. Ba ñu demee amul 2 %. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam du ma tudd tur yi. Moom demul, ñu def tout pour ne ko yow doo bokk. Mu ne kii la 54,28 %. Les autres se retrouvent, à part le candidat Amadou Ba.
Oui.
Kenn amu ci 3 %. Loolu nag, il les a mis à nu. Am na ñoo xam ni presque yoon envoyé na leen à la retraite. Ñooña am na ñu bari, loolu duñ ko baal. Ñi ko gën a bañ, waaw, ñooñu. Deuxième bi, ñenn ñi mooy ñi nekkoon ak Macky Sall ak li nekkoon ak moom ci 12 at. Te mu yàgg a wax ne bu ma ñëwee lii ngeen def, ah, da ngeen ko nangam. Ñu xam ni wóor na leen ne dëgg la, moo tax ñu def tout pour mu bañ a nekk candidat. Alors ba mu ñëwee, gis nga ni mujje. Ñooñan ñi ko gënoon a bañ ci lañ bokk, parce que ragal li xew. Ñetteel bi mooy ñi doon dund ci nguur gi te defuñu dara, amuñu place, amuñu dara, di dund ci nguur gi ak ñoo bari woon temps yi Macky Sall. Ñooña seen robinet dañ koo tëj. Ñett ñoo gën a bañ Ousmane Sonko.
Ñoom ngay gis ci espace médiatique bi pour yow.
Waaw.
Di apprécier liggéey bi nga xamante ne mu ngi koy def moom premier ministre ak le président de la République nga mu àndal.
Mais boo xoolee ji nga biig. Buggumay tudd ay émission sax. Par hasard dama ubbi rek daj ci nu mu tudd Ndumbelaan.
Waaw.
Juste Moustapha Diakhaté di wax, ñu soog a tàmbali. Mais kooku buy wax Sénégal gi muy wax day mel ni geneen Sénégal lay wax. Ni mu présenté Sénégal gii Pastef yor, ni ko Moustapha Diakhaté di waxee, da ngay defee ne man dama dem ba ni nekkatu la xelam ci li ma gis. Parce que ji nga réforme administration, maanaam administration dañ ko war a soppi.
Oui.
Ni muy doxee vraiment dafa muy jafe-jafe, dañ ko war a soppi. Bërki dem boo njaay ci lañ doon waxtaan, Ousmane Sonko ne soppi bi bari na fu mu laal, waaye liñ naan corruption, mais c'est la réalité. Administration sénégalaise, corruption dañ ko war a xeex, ger dañ ko war a xeex. Parce que mu joxe exemple ne fonctionnaire warut a mën a milliardaire. Mais ci loolu la taxaw waxam jëpp topp ne nangam dafa ne fonctionnaire yi lu ne bëgg ne dafa ne fonctionnaire yëpp la wax. Déedéet, dafa ne fonctionnaire warut milliardaire. Te man loolu lu ma dëggal la. Gis nga man mii, def naa 39 ans administration, jeexal inspecteur principal de classe exceptionnelle. Bi ma àndeeg samay xale ñu calcul ba may dugg enseignement ba may génn, la ma tuuti lépp amatul milliard. Billaay wallaay taala, kenn bëgg a ñëw 2 at 3 at nga milliardaire. Mais kooku Moustapha Diakhaté, waxuma milliardaire sax, mais administration booy wax corruption, fooy wax, foo xalaat administration, yaa ngay xalaat douane.
Oui.
Yaa ngay xalaat inspection, nu mu tudd, impôt.
Oui.
Yaa ngay xalaat, mënut a ñàkk. Foofu la corruption ba nekk.
Les régies financières.
Régie financière, loolu dañ ko war a bañ. Loolu rek wax ba mu ne fonctionnaire warta milliard. Li ma xam na ko, gis nga man li ma leen wax. Nañ ko def buñ ko bëggee, buñ bëggee xaalis nañu topp loolu. Ji nga da ngay gis boo demee ci Ablaye Wade lu ne
Dinaa ci ñëw pàcc bi ñu jagleel wàllu corruption, xeex ko ak réforme yi ñu annoncé.
Boo demee man Damay léeg-léeg damay wër ci yenn quartier yi. De kër R plus nangam, ñu ne diwa ko moom, R plus diwa ko moom, R ñaari ñett wala ñaari ñett R plus nangam. Waaye te boo ci expertisé woon, wala Yàlla xam dana passé milliard. Waaye loolu seen waru ko mën a am.
Loolu nag war nañ cee bàyyi xel parce que am na ci seen biir ñoom nag neexu la wax. Budul da ngay kii kër gi sax, waaye jox la terrain nga tabax, mu joxaat la terrain nga tabax, ñu joxaat la terrain nga tabax. Impôt foncier sax en général ñu bari duñ ko fay. Waaye loolu vérifier ba xam au moins facilité yi ñu leen joxal ñi ngi doon kii ak si impôt la dara. Buñ ko defoon, mën nañ cee jël xaalis bu dul jeex.
Dinaa ci ñëw ci pàcc boobu nga xam te ne moo aju ci wàllu corruption ak réforme yi ñu engagé. Oui, yaa ngi woon ci ñi nga xam te ne jàpp nga ni dañ nekk ci opposition bi, lépp lu premier ministre Ousmane Sonko def ak rayonnement bi mu am sur la scène internationale, ñu mel ni ñu ciy xëpp suuf. Mën naa am jeexital bu mu def ci ñoom seeni doxalin ak seeni demin. Ku mel le premier ministre, wax jooju pour yow dina ko bàyyi xel, dana am jeexital.
Man de kii ba mu mujj a def, dama ko jëmale ci ñoom ñaar. Dama ne leen Ousmane Sonko, dama ko rappelé benn kii wolof yi dañ ne gaynde buy naan ni ca dégg ba mbotteey ngoox yu ngoox buñ ko voilà ak yenn picc yi fay sab buñ ko bu mu leen amal solo nan naan dellu fa mu nekkoon. Ma ne ko jàppal sa liggéey bi te fàtte ñii. Pour man bu ma doon ñooma, évidemment jafe na li ñu koy yekk, parce que Ndoumbelane bi ma lay wax ba mu dalee ba minuit nangam, presque une heure, Ousmane Sonko rek, waxuñu dara, mat nañ juróom-benn, Ousmane Sonko rek. Mais loolu boo demee ci yeneen kii it c'est pareil, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Metti na nag quand même. Mais bu ma doon ñoom, man dama leen di fàtte, nekk ci sama liggéey. Sénégalais yi moom di xoolal seen bopp. Moustapha Diakhaté nee na seet tit nuñ ko nu mu tuddee loolu sax mun ma ko li mu waxal Ousmane Pastef ni ñu bëgg a yore réew mi, ah ni c'est extraordinaire. Donc nit ñi nañu bàyyi xel ci lenn. Man day ak li ma xamul ko su néew ak li ma gis ñu koy def. Parce que man je suis muy ci agriculture, muy ci pêche, muy ci élevage, muy ci formation des jeunes, nangam nangam. Li ma gis ñu koy def day man yoon wi bu ñu ko wàccut, bu naggee 2019, 2029, ah bu lépp kiiwul it la ci ëpp danañ ko def. Man
Ba ci signature yi ci Turquie ci le domaine militaire.
Waaw.
Bokk na ca.
Waaw.
Am na lu koy expliquer pour yow.
Absolument, c'est sécurité dafa am solo léegi. Gis nga les pays qui nous entourent, les pays du Sahel par exemple, Niger, Burkina, Mali et cetera, li ñuy daj, même Côte d'Ivoire songoon nañ fi Grand Bassam et cetera. On ne sait jamais. Nun ba tey noo ngi stable, mais il faut prévenir vaut mieux que guérir. Te Turquie sur le plan de la défense ñu ci am solo lañu. Tubarkalla tubarkalla. Signé ak ñoom benn kan la sur la défense. Je crois que c'est une excellente chose parce que nous avons besoin d'assurer la sécurité des populations. Te loolu ñooñu mën nañu cee dimbali. Am na solo.
Am na solo. Dinaa ñëw même ci plan de redressement bi également, présentation bi ñu ci def barki Jëmbo Ndiaye ak ñenn ci opposition bi ko xalab lañ ca jàpp ne wuy dañoo nar a jóge ci état providence.
C'est des rêves, c'est du vent, ngelaw la.
Ngelaw la, ah dañu bëgg a waaw.
Plan Gis naa sax ku di plan de redressement sax gis naa ko fi redressement, ma xool ma ne waaw, ma ne kii de journaliste bi jóg, ma dem feneen fekkaat ko fa, ma ne mun warula plan de redressement, plan de nangam, plan de recul.
fisc à tout vent.
Way ñii présenté nañ la plan nenu dañu fee fekki jafe-jafe, te jafe-jafe yi lu ñëpp d'accord la, jafe-jafe yu méttee métti, te yi ma bind yëpp pour wanoon Sénégalais yi ne ñii 12 at Abdoulaye Wade ak 12 at Macky Sall bu ñu demee dañ ñu fi bàyyi loo xam ne lii luy méttee métti lay doon, te Yàlla xam na kon.
Waaw, ci sa contribution.
Ñëpp xam nañ ne conditions yi ñu fi bàyyi, par exemple la dette 18 000 milliards, loo xam ne lii da nga cee jël six, cinq wala 6 milliards yoo xam ne xamu gisoo ko fenn, te lépp nga war koo fay. Booleeg dégg naa ci démb kii bi ma lay wax.
Waaw.
Ñu ne Macky.